Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, tey nag dafa am loo xam ne dama bëggoon ñu bokk ko leeral ñun ñëpp, ndax mi ngi jëm ci sunu wàllu diine. Waaye nag leeral gi dama bëggoon nu bokk ànd seetaan benn vidéo ba yeggal, doog a ñëw ci leeral gi incha Allah. Kon nu bokk seetaan vidéo bi ba noppi incha Allahu taala.
Kéba bu la meree fase la, foo jëm?
Nga fàtte ni Kéba mënuma fase.
Ndax la?
Nga fàtte ni dama ëmb.
Jigéen ju ëmb, sharia wax?
Kenn du ko fase.
Te mariage bi consommé nga ko. Kon fase mënul am.
Fase mënul am mooy lan?
Waaw Kéba, fase mënul am ndax saabu mii dafa ëmb.
Ëmb? Ëmb lan? Ban ëmb?
Dem naa nag waxtaan ak imaamu koñ bi, xamal ne ma ne jigéen kenn du ko may baatam ci kaw ëmb.
Kon bokk yi, ñoo ko bokk déggandoo ñun ñëpp. Ñetti séquence la. Séquence bu njëkk bi, jigéen ji mi ngi ànd ak xaritam. Xarit bi ne ko soo watuwul sa borom kër dana la fase. Mu ni ko man mënuñu maa fase ndax dama ëmb te jigéen ju ëmb kenn du ko fase. Ñaareelu séquence bi, waa ji dem ci kër ndaw si wuti seede. Seede ba ni ko mënoo fase ndaw si ndax consommé nga sa mariage te ndaw si jël na ci ëmb, te ku ëmb kenn du ko fase. Yaay ji confirmé waat ni ko aha kay, mënoo ko fase ndax dafa ëmb te ku ëmb kenn du ko fase. Firnde yaa ngi nii. Ñetteelu séquence bi, aawa waa ji ci boppam nee na laaj na imam bi, imam bi ni ko jigéen ju ëmb kenn du ko fase. Kon mu mel ne que seen pas-pas ak seen gëm-gëm mooy ni jigéen ju ëmb kenn du ko fase. Te ñoom lii ñu fas ak gëm ko, ñu baree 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 bare ci réew mi ñi ngi fi fas ko gëm ko lool, wax dëgg Yàlla. Looloo sabab ma bëggoon ci def ak fàttali gu gàtt. Waaye lu jiitu nag may ñëw ci leeral gi, dama bëggoon ab tënk bu gàtt ñu fàttali ko bokki jullit yi. Mooy lan? Yàlla suñ borom tabaraka wa taala saa yu nekk mu ngi ñaax jullit ñi, di ñaax way dencante yi ngir ñu góorgóorlu lool ci seeni sëy, di jàppalante ak di muñalante ak di jéggalante, di def lépp loo xam ni mooy tax sëy bi ñoŋ, tey wattandiku lépp loo xam ni mooy tax sëy ba am ak passé. Yàlla subhaanahu wa taala digal ñu ni wa aachiruhunna bil maaruf, na ngeen dund ak soxna yi ci njëkk ak ci teraanga ak ca nam gën a baaxee, gën caa rafetee. Yàlla mu ni fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi xayran kathira. Yàlla mu ni su fekkee da ngeen a jéppi soxna yi, da ngeen a sib soxna yi, da ngeen leen a bañ ba tax ngeen fase leen, mën naa am day ngeen bañ loo xam ni Yàlla defoon na ca aw yiw wu baree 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 bari. Kon nag bokkum jullit, nañu góorgóorlu ñun ñëpp ci lépp luy ñoŋal sëy yi tey wattandiku luy tax fase di am. Waaye nag saa boo demee ba xam ni fase dong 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 moo fa sës ngir jàmm am, ngir fitna dañ, asu boobaa lislaam daganal na nag ak fase. Fase yooyu nag, jigéen ji nekk ci sëy te nekk ci ëmb, bu ko borom këram fase, fase ma day tabbi de, day tabbi. Jigéen ji nekk ci sëy, borom këram fase ko te amul seede, fase ma day tabbi, day tabbi de. Yenn saa yi nga dégg ku ne la fase bi tabbiwul ndax seede amut, wala ñu ne la fase amu fa ndax danga ëmb. Loolu ay njuumte la bokki jullit yi. Yàlla suñ borom bi day tabaraka wa taala ba muy lim yidday jigéen ñi, yidday maanaam jigéen juñ fase sa yidda, ba mu koy lim daf ni wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur wallaa'i lam yaxidn wa ulaatu al axmaali ajaluhunna an yadana xamlahunna. Yàlla def ni jigéen ñi nga xam ne dañoo dem ba mage ba mage ba yaakaaratuñ gis mbaax, wala sax jigéen ji wopp te du gis mbaax, Wala jigéen ji ndawe ba mënagul gis mbaax waaye mi ngi cib sëy, nee na ñett ñii day bu ñu leen fasee seen yidda day doon 3 weer yu mat sëkk, maanaam 90 fan. Yàlla teg ca mu ni jigéen ji ëmb bu ñu ko fasee yiddaam mi ngi jeex keroog bu amee doom. Keroog bu amee doom rek yiddaam jeex na, li feek amagul doom yidda ja jeexagul. Kon loolu mooy tekki ni jigéen buñ ko fasee ci ëmb day tabbi, ndax su doon du baax wala du tabbi, Yàlla bu waxee yidda yële ba noppi danaan kat jigéen ju ëmb bokkut ci, ndax ak paseem daganul wala tabbiwul. Waaye nag ak paseem tabbeem moo tax Yàlla lim ak yiddaam kañ la war a jeex. Te it kenn chartalul ci lislaam ni jigéen bala nga ko fase faaw nga wut seede. Déedéet, même borom këram bu tëju woon ak soxnaam ci néegam ñoom ñaar dong mu fase ko am yéene fase, fase ga tabbi na. Même bu ko vocaloon ci vocal bu wér ci baatam la te am yéenam fase, fase ga day tabbi. Kon bokki jullit yi, lii laa doon leeral, nu bàyyi ko xel bu baax, ndax yenn say ñu am ci ay njuumte yu bari lool. Te nag ñun ñi nga xam ne ñoo dëkkee ca boori àll ba, yenn saa yi nga dégg ku ni la dëgg la kat ndax théâtre ba wax na ko, ah lii de am na ndax théâtre ba théâtre na ko. Maanaam ñun ñu baree baree bare ci ñun lépp lu théâtre kat bi wax wala télé bi mbaa rajo bi rek dañu naan dëgg la ndax ñoom ñoo ko wax. Loolu tax nag yenn saa yi su ma déggee mbir mu lënt ma fàttali samay bokki jullit ngir ñu xam ne kat nii la ko lislaam gisee. Waaye nag Yàlla borom bi seede na ma sëkk ni aw ma benn yéene ngir di weddi jenn waay wala di wax ne la nga wax nangam ak sangam am ci yéeney tuutal la wala wàccee sa daraja. Déedéet, aw ma yéene boobu. Yéene bi ma am mooy fàttali samay bokki jullit ngir ñu xam ne kat jëf sàngam ji nii la ko lislaam gisee, nii la ko Yàlla ak yonentam waxee. Loolu rekk moo tax may fàttali bokki jullit yi. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu defal jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam te defal ko mboolem jullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.